Ay waay waay, téléphone bi bu ma yee waay. Allo, kookan la? Marème, na nga def? Na nga def, ça va? Yaa ngi noos? Lu xewati ba nga may yee 5 heures du matin nii? Yow ëppal nga trop, billaay barka xuraan. Yow mii, yàlla na la sama àq dal rek. Nga ne lan? Nga ni Ndeela jur na? Yaa ngi laaj nag mbottu geenam kan mooy bàyyi doomu Ndeela. Bu ma ko laajati, sequma ko ak yow. Man lu ma xamal Ndeela doom balay ba may enquête 5 heures du matin gi. Ousmane Sonko man laay la wala yu boobu ngam dafa julli ba am marque jë, dangay dem léegi safara seetal keneen. Kan? Karim Wade. Yée yow, bul dofloo Karim. Queen bis gauche, Ndella droite, nga bëgg a dofloo Karim may sa Wade. Ma ne la xoola, c'est des fortes têtes, bàyyi leen, seetal keneen, bàyyam da ko soxla. Bugaan càmmañam Ndeela la, bu ci sonn. Kan yoosu léegi? Yow nag danga bëgg bàjjan Ayda toog ci kaw Ndeela, ñu perte Ndeela. Bul dóorlu Ndeela, kooku bambara la, xamul caaxaan. Yow dangaa bari wax, li ngay wax yépp du dëgg. Kaay ma wax la Ndeela def. Elle a recouru à une mère porteuse. Tu sais ce que c'est qu'une mère porteuse? Je vais t'expliquer. Mère porteuse maanaam koo xam ne rek yaa ngi Sénégal, bëgg am doom te xamoo nooy am doom, ñi sëy 20 at ak 40 at, demal gis Ndeela. Bu gisee Ndeela mu wax la luy mère porteuse. Mère porteuse nag, defe naa man niw bi nag la ñuy jël pikiral ko ci nga xam jigéen ki nga xam ne moo bëgg garder la su doom, ëmbal la ko. Waaw, dangay fay nit mu ëmbal la doom. Mère porteuse boobu, jumbax bi nag la ñuy jël man niw rek pikir ko ci mu biir. Bu biiree 3 mois, bu dee am nga sens, doom jënd pucc juddu, wala 6 mois wala 9 mois. 9 mois nag moo gën a bari. Yéen daal dem leen seeti Ndeela, mu wax leen lan mooy enfant de la paix bi nga xam ne Marème Faye Sall mooy marraine d'honneur am, te dañ koy ngénte ngénte lu riis. Ku ma fa dëgg ne ma massa, ku ma fa dëgg ne ma massa, maal ko. Boo ma jiitoo rek ma kaane la, bu ma jiitu maa la fay njëkk. Jël naa avion, pare naa, jënd naa sama billet, jeex na, duma fa njëkk de. Ay waay waay, téléphone bi bu ma yee waay. Allo, kookan la? Marème, na nga def? Na nga def, ça va? Yaa ngi noos? Lu xewati ba nga may yee 5 heures du matin nii? Yow ëppal nga trop, billaay barka xuraan. Yow mii, yàlla na la sama àq dal rek. Nga ne lan? Nga ni Ndeela jur na? Yaa ngi laaj nag mbottu geenam kan mooy bàyyi doomu Ndeela. Bu ma ko laajati, sequma ko ak yow. Man lu ma xamal Ndeela doom balay ba may enquête 5 heures du matin gi. Ousmane Sonko man laay la wala yu boobu ngam dafa julli ba am marque jë, dangay dem léegi safara seetal keneen. Kan? Karim Wade. Yée yow, bul dofloo Karim. Queen bis gauche, Ndella droite, nga bëgg a dofloo Karim may sa Wade. Ma ne la xoola, c'est des fortes têtes, bàyyi leen, seetal keneen, bàyyam da ko soxla. Bugaan càmmañam Ndeela la, bu ci sonn. Kan yoosu léegi? Yow nag danga bëgg bàjjan Ayda toog ci kaw Ndeela, ñu perte Ndeela. Bul dóorlu Ndeela, kooku bambara la, xamul caaxaan. Yow dangaa bari wax, li ngay wax yépp du dëgg. Kaay ma wax la Ndeela def. Elle a recouru à une mère porteuse. Tu sais ce que c'est qu'une mère porteuse? Je vais t'expliquer. Mère porteuse maanaam koo xam ne rek yaa ngi Sénégal, bëgg am doom te xamoo nooy am doom, ñi sëy 20 at ak 40 at, demal gis Ndeela. Bu gisee Ndeela mu wax la luy mère porteuse. Mère porteuse nag, defe naa man niw bi nag la ñuy jël pikiral ko ci nga xam jigéen ki nga xam ne moo bëgg garder la su doom, ëmbal la ko.
Waaw, dangay fay nit mu ëmbal la doom. Mère porteuse boobu, jumbax bi nag li ñuy jël man yu rek piqûre ko ci mu biir. Bu biiree 3 mois, bu dee am nga sens, doom jënd pucc juddu, wala 6 mois wala 9 mois. 9 mois nag moo gën a bari. Yéen daal dem leen seeti Ndella mu wax leen lan mooy enfant de la paix bi nga xam ne Marème Faye Sall mooy marraine d'honneur am, te dañ koy ngénte ngénte lu riis. Ku ma fa dëgg ne ma massa, ku ma fa dëgg ne ma massa, maal ko. Boo ma jiitoo rek ma kaane la, bu ma jiitu maa la fay njëkk. Jël naa avion, pare naa, jënd naa sama billet, jeex na, duma fa njëkk de. Ay waay waay, téléphone bi bu ma yee waay. Allo, kookal la? Marème, na nga def? Na nga def, ça va? Yaa ngi noos? Lu xewati ba nga may yee 5 du matin nii? Yow ëppal nga trop, billaay barkar xuraan. Yow mii, yàlla na la sama àq dal rek. Nga ne lan? Nga ni Ndella jur na? Yaa ngi laaj nag mbottu geenam kan mooy bàyyi doomu Ndella. Bu ma ko laajati, sequma ko ak yow. Man lu ma xamal Ndella doom balay ba may enquête 5 heures du matin gi. Ousmane Sonko man laay la wala yu boobu ngam dafa julli ba am marque jë, dangay dem léegi safara, seetal keneen. Kan? Karim Wade. Yée yow, bul dofloo Karim. Queen bis gauche, Ndella droite, nga bëgg a dofloo Karim may sa Wade. Ma ne la xoola, c'est des fortes têtes, bàyyi leen, seetal keneen, bàyyam da ko soxla. Bugaan càmma ñëpp Ndella la, bu ci sonn. Kan yoosu léegi? Yow nag danga bëgg bàjjan Ayda toog ci kaw Ndella, ñu perte Ndella. Bul dóorlu Ndella, kooku bambara la, xamul caaxaan. Yow dangaa bari wax, li ngay wax yépp du dëgg. Kaay ma wax la Ndella def. Elle a recouru à une mère porteuse. Tu sais ce que c'est qu'une mère porteuse? Je vais t'expliquer. Mère porteuse maanaam koo xam ne rek yaa ngi Sénégal, bëgg am doom te xamoo nooy am doom, ñi sëy 20 at ak 40 at, demal gis Ndella. Bu gisee Ndella mu wax la luy mère porteuse. Mère porteuse nag, defe naa man niw bi nag la ñuy jël pikiral ko ci nga xam jigéen ki nga xam ne moo bëgg garder la su doom, ëmbal la ko. Waaw, dangay fay nit mu ëmbal la doom. Mère porteuse boobu, jumbax bi nag li ñuy jël man yu rek piqûre ko ci mu biir. Bu biiree 3 mois, bu dee am nga sens, doom jënd pucc juddu, wala 6 mois wala 9 mois. 9 mois nag moo gën a bari. Yéen daal dem leen seeti Ndella mu wax leen lan mooy enfant de la paix bi nga xam ne Marème Faye Sall mooy marraine d'honneur am, te dañ koy ngénte ngénte lu riis. Ku ma fa dëgg ne ma massa, ku ma fa dëgg ne ma massa, maal ko. Boo ma jiitoo rek ma kaane la, bu ma jiitu maa la fay njëkk. Jël naa avion, pare naa, jënd naa sama billet, jeex na, duma fa njëkk de.